Jooy yi du am. Man jooy yi ma gis.
Waaw, mais bëgg sa équipe la rek, bëgg sa équipe la rek.
Ana Kiwin Biis? Kiwin Biis, kañ ngay way? Kiwin, maa ngi ñëw ci yow.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Nga way yow.
Waaleykum salaam.
Karamba, yaa ngi en direct Feeling Dakar, am wuyul Alioune.
Alaaji Karamba Dansokho Aniko.
Simbo Traoré.
Waaw, noonu lañ koy waxee, dama ko naan nag si maa ngi lay ziar.
Karamba Dansokho Aniko, Simbo Traoré.
Simbo Traoré, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Ñu bokk lépp.
Di leen ñaanal réew mi lépp xéewale.
Amiin, ñu bokk lépp.
Saawaan baawaan, loolu de laa am yéene di leen ko ñaanal. Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, Alaaji Karamba.
Alhamdulilah.
Dañu nemmeeku woon ni yow, avant match bi di dax, muy diggante Sénégal ak Hollande, laata dara di xew, yow buñ la dékkee micro laaj la looy gis ci match bi, lan nga ci mën a wax, yow da nga ni carrément am na ay gàllankoor yu nekk ci biir, gis nga ñu duma leen 2-0, te yow da nga joxe woon score mu leer naññ. Fan nga sukkandiku ba wax li ni mel ba ni Sénégal dañ koy dóor te 2-0 lay jël?
Waaw, loolu lu ma gisoon la rek. Xam nga, man des fois nit daf may faral di ma woo naa man seetal ma, dama la naan seet affaire tapet la, man aw ma jot boobu. Mais su ma gisee dara am naa sañ-sañu taxaw wax ko, parce que gis nga àdduna bi yëpp li ma wax yëpp dañ préparé woon pour jël yóbbu ma vaar. Parce que Sénégal gis nga bëri na ay sëriñ, ku si nekk yaa ngi génn di wax, ñii di wax fii, ñii di wax fii, ñu jël yóbbu yi, mais yooyu yëpp amul njariñ. Li am njariñ mooy ñu xool ñi amal njariñ Sénégal, ñu jàppale leen, réew mi am mën a am ndam.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Mais Karamba, des fois tam ci côté mystique dinañ faral di wax ni di nga gis victoire buy ñëw nii, ñu mën koo soppi défaite. Des fois nga gis défaite buñ mën a soppi victoire.
Sarax ak ay football, à part gannaaw Yàlla suñu borom.
Waaw.
Gannaaw Yàlla suñu borom bi nga xamante ni moom moo sàkk ñëpp.
Waaw.
À part joueur bi nga xamante ne tamit day football.
Waaw.
Football, ku ne xam nga ni jinne moo koy def ak ay sarax.
D'accord.
Sëriñ bu yor jinne ba pare man sarax, xam nga yor jinne te mënoo sarax amul njariñ.
D'accord.
Saraxa yomb na, mais man sarax moo jafe.
D'accord. Léegi lan lañ mën a xaar ci li des ci compétition bi, ci coupe du monde bi, lan lañ mën a xaar actuellement?
Ah, man de dama ne woon dootuma wax ci coupe du monde bi, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, dama ne woon dootuma wax ci coupe du monde bi parce que Sénégal jaral na ma lu ne.
Waaw.
Sénégal jaral na ma loo xamante ne def naa ko te amul benn ku ko mës a def fii Sénégal. Man qualification coupe du monde bi, bu ñu fàtte ni man maa daggoon sama loxo sacrifié ko.
Yow Karamba mi.
Waaw.
Man maa dagg sama loxo, sama deret di tuuru fu ne pour Sénégal mën a am ndam. Man maa ko mës a def ci histoire football fii Sénégal.
Loolu moom gars yi.
Man la Sénégal di football, ma jël sama xaalis lu ëpp ay 400 000, 500 000 di ko génne ay sarax pour Sénégal mën a am ndam. Depuis Coupe d'Afrique ba qualification coupe du monde tam set Sénégal mosuma fay 100 francs. Qualification coupe du monde bi ma Sénégal oowee, ñu ne ma Karamba ñaata lañ lay fay, dama ne leen bu leen ma fay dara, parce que ay sénégalais comme man. Mais li gën a jaadu mooy na ngeen ma yëg rek. Boo leen ma yëgee li des garaawul. Man leen Sénégal day qualifié, match bi benn bii la te man maa koy dugal. Def ko vidéo en direct, ñëpp seetaan ko. Bi mu jotee dama dem ba jam ñaajo, ma confirmer ko, bal bi dugg 3 minutes, ma rombaat leen ñibbi, neen match bi série la jëm. Te bi ma ko waxee ñin ñi dañ day fen. Sénégal maanaam xama lu ñu war a bàyyi, man manuma dara. Man taalibe sëñ Fallou laa. Taalibe sëñ Fallou laa, may ndongo sëñ Fallou bi gën a ndaw si àdduna. Man manuma dara. Manuma dara, manuma dara, parce que àdduna fii Yàlla kese moo fi nekk. Koo yaakaar si àdduna Yàlla la yaakaar. Mais lu ma la mën di wax daal, football à part Yàlla suñu borom ak joueurs yi nga xamante ni seeni ñaanu ndey la ñuy demee. Football jinne moo koy def ak ay sarax. Loolu laa am lu ma lay wax.
Waaye fi jinne la de.
Ay téye kurus yi jëmale suba, loolu gañewul match yi.
Déedéet.
Parce que kurus yi ngay téye yow di ñaan, yow am na joueurs yoo xam ne yaa ngi leen bëgg a téye si alxuraan te joueurs yooyu setuñu, dañuy takk sobe, nga bëgg leen a jàpp si alxuraan ni mu selle, loolu day xaw a difficile.
D'accord.
Wala bu dee day am sax du gaaw.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Muy lu am solo, waaye xanaa Karamba parewaat na pour def beneen sacrifice pour que Sénégal tamit.
Man déggoo li ma la wax, Sénégal bëgg naa bu dee benn fan sax ma bégloo leen ko si coupe du monde.
Kon jeex na, loolu moom am nañ ci xel mu dal kon.
Waaw, bég comme ni ma la ko mën
Waa léegi nee ko man su ma ko ñaanee pour mu def ko ndax du ko def.
Karamba, Sénégal bu dee benn fan sax dinaa leen ko bégloo ba ñoom ñëpp ñu kontaan.
Mais ndégee neen xanaa bu la ñaanee nga jug taxaw en tant que patriote, boo taxawee moom li ci des peut-être dina ko mën a jottali ak autorités yi.
Allo.
Waaw, ma ni ndéygee nee na.
Jëndil may déglu waxal.
Waaw, ma ne Ndeye Gueye nee na.
Waxal.
Ndax mën na laa ñaan.
Nga jàpp ci.
Nga jàppaat ci coupe du monde bi, moom ci boppam personnellement moo la ñaan pour nga jàpp ci affaire yi.
Waaw, moom mën na nekk léegi sama goro la, sama séeri koko la. Rakkam mooy sama soxna, xam nga loolu.
Ah bon, maanaam rakku Ndeye Gueye mooy sa soxna yow? Rakku Ndeye Gueye ci boppam mooy sa soxna.
Rakku Ndeye Gueye si boppam mooy sama soxna.
D'accord.
Dëgg la moom, wax dëgg Yàlla.
Kon Lim la ñaan moom war nga koo mën a may nag, ndax goro mooy ñaan, mooy ñaan gorom.
Sama rakk de la takk.
Dama koy may, mais Sénégal sax man waruma toog sax kenn di ma ñaan, mais li ma bëgg mooy comme maanaam gis nga àdduna, nit buy daj dara, di jël ñaqam di ko def dara pour réew mi am ndam. Si koo xamante ni jeune la, xale la. Comprendre nga? Di sacrifier boppam pour Sénégal di am ndam. Xoola jam ñaajo match qualification bi ni mu xaate. Ana sëriñu Sénégal yi? Benn sëriñ kese lañu wane jam ñaajo muy Karamba. Man kese maa taxaw na leen benn biir rek dama koy dugal. Coupe d'Afrique man kese maay taxaw ne la temps de balle te tey maa koy dugal. Boobu ba léegi ñu ngi may topp pour yóbbu ma VAR, mais jamais VAR maa ko bind sama ginnaaw. Parce que xam naa li may def te xale laa te jinne àdduna yi dañ maa nangul.
D'accord.
Su ma naree def du ma xalaat.
D'accord. Donc Karamba, ñu ngi lay gërëm ci nangul googu nga ñu nangul war a jàppaat ci yëf yi. Ñun Feeling Dakar moom danañ la topp bu baax a baax.
Loolu far force la parce que ñun ay sénégalais lañ.
Kon jeex na, ñun danañ la topp bu baax a baax.
Waaw, Loolu far force la parce que ñun ay Sénégal lañ, ñun amuñu lu dul Sénégal.
di fësal li ngay def.
Mais Sénégal dama bëgg gars yi tamit ñuy yemale comme li ma la wax rek. Gis nga li ma daj ci qualification coupe du monde bi, li tax gars yi di riir nii, duñ pare dañ ne fi ñu xool ñu jël ñoo xam ne xamuñu dara. Mosoo gis coupe buñ jël ci football, yow mosoo gis benn nit sax bu ñu tiim faj ko si loo ci lu jëm si wàllu xam-xam. Maanaam affaire yi ñuy dox say affaire u dil la. Loolu wax na, def naa ko vidéo, nee naa leen dañuy lor sénégalais yi te loolu baaxul. Man loolu laay xeex, révélation boobu laay xeex. Moo tax su may wax dañ naan daa naqari deret wala kii suy wax xale bi daa réew. Déedéet, ñoom suñu xamoon li may wax, ñoom ñooy génn di ko kaas sans man ma wàcc.
D'accord. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Di la sant, di la gërëm, di la bàyyi rek nga joxe message bu mujj bi ci sénégalais yi lay déglu actuellement.
Waaw, sénégalais yi maa ngi leen man message may joxe mooy buñ découragé. Karamba seen Karamba la, Karamba Karamba àdduna la, Karamba Karamba international la. Man lépp lu ma am si àdduna, Sénégal moo ma ko gënal. Lépp lu ma mënti am si àdduna, Sénégal moo ma ko gënal. Li ma génnee la gum Sénégal sama xaalis ay sarax pour muy am ndam, manuma kaa wàññi, mu jaral moo tuur sama deret. Kon maanaam képp kuy supporter Sénégal, man Karamba gënoo maa bëgg Sénégal. Amul kenn kuy supporter fii Sénégal fii gën maa bëgg Sénégal, amul. Parce que ñu bëri si télé bi la ñuy yeb rek di ko seetaan pour Sénégal gagné. Man daf may jaral ma jël sama xaalis, jël sama xam-xam yëpp di ko sacrifier pour Sénégal am ndam.
Mais laaj ko pourquoi moom. Pourquoi moom?
Comprendre nga?
Pourquoi moom jëlul responsabilité boppam?
Kon kenn gënu ma bëgg Sénégal, mais Sénégal dama bëgg ñuy yemale doomu aadama yi. Nee naa la benn xale kese moo fi génn yuuxu, ñu may ko ay millions, may ko ay visa, may ko lépp, mu dem yoonam. Ana ñu nekkoon ci coupe d'Afrique bi di ko xare ba coupe bi ñëw Sénégal? Li may wax nii Ndeye Gueye xam na ko. Li may wax Ndeye Gueye xam na ko parce que si jour sargalam boobu, xaw ma jour anniversaire am, jour bi may ñëw foofu Dakar, ci la ñu war a xëy football coupe kii nu ñu koy waxee sax, final coupe d'Afrique.
Dëgg la.
D'accord.
Keroog ba 5 heures du matin maa ngi Dakar di miine samay affaire Dakar.
Dëgg la.
Pour coupe bi mën a ñëw mën a ñëw Sénégal.
Dëgg la.
Ba coupe bi ñëw Sénégal, maanaam lépp ñu jaayante nañ lépp qualification, mais gars yi ñoo ñu delloowul suñu njukkal.
Ah, nañ la Nañ la ko jox nag.
Te dañ ñu ko war a jox lu ñu moom. Parce que ñoom lu ñu moom lañ ciy jël, lañ ñu jox ñun lu ñu moom.
Nañ la ko jox nag, ndaw nga te Yàlla may na la.
Waaw, ñoom lu ñu moom ñu ngi koy jël. Nañ ñu jox lu ñu moom.
Xaaral ma jox la Ndéygéey, xaaral ma jox la Ndéygéey mu am tuuti rek.
Karamba. Karamba. Allo Karamba. Waaw, mais Karamba, pourquoi yow jëloo say responsabilité bopp? Comme que yow naar bi fay na la, yow naar bi dalay fay. Yow man xam naa ci dara, ma ne yow xam naa ne naar bi dalay fay, nga jël say propre responsabilité, nga daggal sa bopp billet Qatar, dem dal hôtel, jàppale sa dëkk. Ci fierté la bokk, ci bëgg sa dëkk daal, nga def ko, nga bañ a xaar kenn ci dara.
Njëriñ du feeñ.
Ah.
Yaa ma dégg dégg?
Waa nga ne.
Loolu su ma ko defee amul njëriñ, du feeñ. Moo ma toog fii moo yem. Xam nga lan moo gën a rafet? Tey sa dëkk engagé woon la, moo xam dañ lay fay, moo xam fayuñu la, ñu xam ne kii kat dañ ko jël comme ni ñu jëlee champion yi pour yóbbu leen Qatar pour yëngalal Sénégal. Bu boobaa buñ ma fayee baax na, buñ ma fayul baax na. Man Karamba.
Mais Karamba, baa xam ngeen.
Xamante ni Ndeye Gueye moo gën a naay. Ndeye Gueye jour qualification te bi ma xëy kenn oo uyu wuñ ma biñ gagné. Kenn uyu nangu ma see wuyu. Kon nan ngay demee?
Mais mbaa xam nga ni.
Nii may waxee ak yow, barke Serigne Fallou Mbacke, sama vie.
Visa Dubaï yëpp génn te dama war a dem Dubaï, équipe yi ma yor foofu. Barki Allah ji Fàllu, mën naa capturer lépp, ma envoyé la ko. Kon tanaa équipe bi ma yor Dubaï yëpp ñoo jël pay.
Waaw, mais mbaa xam nga ni tubaab li ay gàllaaj yi di ko jàpp.
Waaye dama bàyyi. Léegi man su ma neexoon ma xool ko musul am tubaab, koo xam ne musul am tubaab, ma liggéeyal ko si tubaab, jox ko délai 9 jours, du may du rat du échec. Man ngay waxal Ndeye Gueye, man la.
Jërëjëf Karamba, kontaan nañ ci yow.
Waxal Messi.
Merci.
Man tubaab yebu ma, naar yebu ma.
Jërëjëf.
Xam si jinne la yam.
Jërëjëf.
Man je suis capable.
Karamba Dansokho Aliko.
Tubaab lu ko gën a jommal dama koy liggéey. Man façon liggéey yëpp laay liggéey. Damay liggéey si xaatim, damay liggéey si sunguf, damay liggéey si sobe, damay liggéey si deret, damay liggéey si sàngara, parce que ay jinne laa yor te dañ maa nangul. Man su ma naree def du ma xalaat, damay def ba pare soo ko xool lan moo xew di ko rëcc.
Jërëjëf Amin Dansokho ma Soninké, merci.
Ala barka.
Karamba mi am na fi deew.
Non, dafa xam li muy def rek.
Dafa am fu mu taxaw rek. Xam nga am na yoo xam ne boo taxawee fu leer nañ, fu wóor, boo ko day wax nit ki day sentir ne kii am na fu mu taxaw. Mais kuy wax di tâtonner ci côté mystique.
Non.
Kuy wax di tâtonner da nga day
Non, waa lu mu la wax nii, wax na la dëgg. Xam nga football, est-ce que xam nga su fekkee ne dañ ne la football yëfu jinne la, fan nga koy gëmee?
Fu ñu koy gëmee?
Xam nga ko?
Déedéet.
Xam nga benn bis dañoo toog fii, ma ne la oto du taxaw ci kaw suuf.
Déedéet.
Xam nga waxoon naa la ko.
Ci air rek lay taxaw.
Lépp luy taxaw ci air, jinne du laal suuf, ci air lay dox.
Bal dem ci air.
Bal tamit ci air lay dox, yëfu jinne la. Lim la wax dëgg la, mais lum la wax ni am ku nekk ak liggéey bu koy jàpp. Am na ko xam, am na liggéey yoo xam ni ci làmb laa ko xamee, biñ daan wut sëriñu làmb, da nga daan jàpp mbër bi ba pare, mbër bi ànd ak sobe, li nga bind du ko jàpp, mais bu fekkee sobe bi daa wàcc rek, affaire bi da koy yéeg. Boobu day fekk affaire bi passé. Sénégal problème bi mooy.
Fay nga sa son
Problème bi mooy, li mu la wax tamit dëgg la, nañ ma yëg.
Waaw, yëg bi dafa am solo.
Waaw, Sénégal nag dafa bëri loolu quoi. Xam nga tamit yëg bëgg yëg a koy fay quoi. Nga woo ko rek comme da ngay yóbbu ay nit mu demaale ci tamit ak moom li mu doon def ñëpp di ko gis. Xam nga loolu tamit day lu rafet, wax na dëgg. Et puis bu demee nii di def affaire boppam, nee na du feeñ parce que engagé wuñ ko. Wax na dëgg tamit. Xoola ma wala dara, ñi fiy def di def ay sarax dëgg-dëgg, nañ leen delloo ay njukkal.
Si.
Gis naa fi ñoo xam ne dañuy def ay sarax, comme nga des fi di def sarax baax na, mais comme moom ni mu doon sonnee ci équipe nationale bi aussi, ñu yóbbu leen baax na. Ba pare Sénégal gis naa ni chaque jour su dara xewee ñi ñu war a yóbbu duñ leen yóbbu de. Li fi ëpp Waaw, ñeneen ñi fi des dañ fiy des di jël seen doole di ko ci def.
yóbbu rek ñooy dem.
Yaa ngi dégg, te kenn du leen delloo xaalis bi, kenn du leen delloo njukkal. Su dee génnee la, su dee ne nañ ñëpp def te buñ jox kenn, ñëpp a yem ci équipe bi, mais bu jox xasee génn yamuñu ci. Ku ci am xam-xam nañ la jox, comme ni ñuy fayee football kat bi, nañ ko fayee ñaankat bi mu dem. Loolu rek laa wax ah.
Man de Sama jëkkër Fruits yi nekkoon ci dëkk bi yëpp jënd na ko tey.
wax dëgg yàlla. waaw.
Saraxam.
Ak ndox yi.
Ndeysaan.
Non, jàmbaar la, comme ñëw na bay sacrifier boppam, yéeg dagg loxoom.
Quoi, am nañu.